Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu ca Niaguis ak Nyassia nekk ca diwaanu Ziguinchor, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, Ousmane Sonko tey ci ngoon la war a départ Ziguinchor ngir ñibbi si Dakar. Dal ak tekki tekkaaral moom foofu ci Ziguinchor ci suba ba léegi. Daañu fa dem ci ndorteelu xibaar yi, fekk fa ndaw lañ fa toggal di Lamine Ba. Ñaari doxi ñaxtu yi waaye Yewwi Askan Wi bëggoon na amal tey du mujje am. Seen kayit yi ñu yóbbu ca préfet ngir laaj ci ndigal moo baaxul, ndax ñoom leeraluñu ban heure lañ ko bëgg a def. Mu fekk jamono jooju Yewwi Askan Wi nekk ci yoonu tas ndax dialogue national bi. Khalifa Sall ak waa Taxawu Sénégal na mu dem wujji Macky Sall, wuteek ñi bokk ci Yewwi. Waa COSC tam di kuréel gi ëmb société civile yi moo taay gi leen ëmb, ñoom ne daañu wujji te nag dialogue boobu lépp lañ fa war a waxtaanee. Coow li nag mel ni jeexagul ca Ngor gannaaw xeexoo ya fa amoon fan yi weesu. Waa Ngor nag fañ taxawoon ba léegi fa la ñu taxaw ci ne nag gendarmerie du fa am, wante nag lycée lañ bëgg ñu defal leen ko foofule. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi nag ñu leen di dégtal ñaari journal, muy journal du pèlerinage jëm ci pèlerinage marial bu Popenguine, beneen bi di journal du Forum for Afrique di ci les industries culturelles et créatives. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak ñaari doxu ñaxtu yi nga xam te ni waaye Yewwi Askan Wi dañ ko bëggoon a amal tey ji ci àjjuma ji. Ñoom nag kayit yeen yóbbu woon ci préfet ngir sàkku ci ndigal, ndax préfet daal di ko sax xool. Li ko waral moo di ne dafa gis ne c'est irrecevable, maanaam kenn mënu ko nangu, ndaxte ñoom leeral ñu doxu ñaxtu yooyu ban waxtu ba ban waxtu lay doon. Ñu fàttali ne nag ñaari doxu ñaxtu yooyu waaye Yewwi namoon tey jii fii ci Ndakaaru, benn bi mi ngi waroon a amee rond point Kudd dem ba rond poste Médina, beneen bi nag war a dem ci rond point Fastef d'école normale dem ba rond point Jet d'eau. Ñaar yooyu ñëpp kon préfet bi neen dafa irrecevable ndax waxuñu ban heure lay doon. Mu fekk jamono jooju nag kii di Ousmane Sonko bokk ci Yewwi Askan Wi, njiitu Pastef, moom ay fan a ngi nii mu nekkoon foofu la ca Ziguinchor nga xam te ne sax moo fay maire bi, ne jot sax yëkkati ay kàddu barki démb gannaaw ateem bi doxoon diggante ak Adji Sarr bi ñu ko amalee ba noppi. Moom mu xam ne woon ne nag tey ji ci nag àjjuma ji lay daal di ñibbi si Ndakaaru ngir waajal xeex bi. Foofa nag ñi ngi koy waajal, dañuy dem kon foofa ca Ziguinchor fekk fa ndaw lañ fa toggal di Lamine Ba. Lamine, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène.
Kon Ousmane Sonko ba fii ma nga ca Ziguinchor, départ agul pour caravane de la liberté.
Waaw, loolu la sunu lu ñu jot ci ay xibaar, loolu la ñuy xamal ne Ousmane Sonko jamono ji mu ngi ca Ziguinchor, waaye nekkul li nga xam ne dafay tardé, ndaxte ñu ngi xamal ne ci ay diiru 14 heures yooyu la ñu war a départ. Donte sax ne El Hadj, li ñu mën a jàpp ci mbir mi mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy organiser caravane bi dañoo vérifier bu baax a baax li nga xam ne moo di lépp luy information bi war a tukkee ci stratégie bi nga xam ne teg nañ ko fas yéene génn Ziguinchor wutali ci région yi Sédhiou ak Kolda balaa ñoo woy dem fa nga xam ne moo di Dakar. Waaye nag boo ay booru 11 heures yooyu bu ñu doxantoo seen i permanence, gisoon nañ fa ndaw yi di mobiliser di waajal li nga xam ne moo di dem bi, nan lañ koy amalee ak nan lañ ko fas yéene doxale. Loolu nag nekk na li nga xam ne jamono ji xaw nañu ëmp tuuti, ndaxte am na ay responsable yi ne bëgguñu ñëpp ñu bëri war a xam ak ràññe ñoom nuñ ci fas yéene demee. Waaye nag Ousmane Sonko moom, ci xibaar yi nga xam ne mujj nañ ko jot, mu ngi woon fii ci Ziguinchor, waaye ñu ngi xamal ne mu ngay waaj te incha Allah ci kanam tuuti caravane boobu dina départ jubali Dakar.
Incha Allah, Lamine Ba, kon daañu ànd ak yow topp mbir moomu di nag Ousmane Sonko mi war a départ Ziguinchor kon ci kanam tuuti ngir ñibbi si Ndakaaru ci li mu tuddee caravane de la liberté, di nag nemmeeku tur boo xam te ne nee na dina jaar dëkk yu bëri bëri fii ci Sénégal. Mu fekk jamono jooju nag coow lu rëy am ci biir coalition Yewwi Askan Wi jëm nag ci wàllum dak dialogue national bi, dañuy dem wala duñu dem. Ci loolu sax ñii di conférence des leaders bic daal di génne communiqué di sàkku ci parti yi bokk ñëpp ci coalition ba ñu bañ a wujji woote président Macky Sall, ndaxte ay naxaate nañ ko jàppe. Wante nag Taxawu Sénégal ñoom mel na ni ànduñu ci, ndaxte ñoom génne beneen comité di xam ne ñoom juboo amul woon ci waxtaan woowu, te ne leeral ne ñoom tamit waa Taxawu Sénégal ne ginaaru kenn nañu leen bu yeboo ni ci du leen neex ñu wax, waaye ñoom nag taxaw nañu ngeen dem wujji Macky Sall ci dialogue national bi. Dañ ci déglu député bi di Babacar Abba Mbaye, bokk ci Taxawu Sénégal, ci jokkoom ak Boubacar Dieng.
Dañoo gis comme Sénégalais yëpp gis, comme ni ñu ko daan tàmm defee, gis communiqué bu Yewwi Askan Wi signé par la conférence des leaders bi wax ni que Yewwi Askan Bi dafay rejeté dialogue bi te joxe na ndigal bu kenn dem ci dialogue bi, képp ku bokk ci Yewwi Askan Bi. Donc ñun li ñu amaloon solo mooy déglu leader bi Khalifa Sall, parce que moom tamit bokk na ci conférence des leaders. Après bi ñuy toogee si la Taxawu Sénégal jàpp ni que dafa war def communiqué pour leeral askan bi ne naam ñu ngi waxtaanee loolu biir Yewwi Askan Bi, waaye amul consensus, maanaam ñëpp d'accord ñu ci wax ndax dañuy dem dialogue ba wala dialogue. Te loolu moo war a ne, ndax kuréel bi mel ne Yewwi Askan Bi ci li mu ëmb ci yaakaar bi ñu am ci moom ngir yeesal ak suqali démocratie Sénégal, je pense que du structure bu nga xamante ne war na tëju ci waxtaan. Ndax nag ñun bu ñuy wax ne dañ d'accord nañ ci ñu mën a waxtaane situation réew mi, dafa fekk ne rek suñu jaar-jaar ak expérience yi ñu am élection yi fi wees yëpp, muy 2000, muy 2007, muy 2012, xam nañ ni bu Sénégalais yi xasee ba tànn changement, lii xel ci acteur politique mooy nan la ñuy gungee loolu te changement bi mën a am te waxtaan ne ko cadre. Donc li am solo moom ñëpp waxtaan juboo ci loolu. Te ñun Taxawu Sénégal loolu rek la ñuy fàttali, di fàttali que ñun principe démocratique fa ñu nekkoon, bañ a nangu ñu imposer ñu loo xamante ne méngoowul ak démocratie Sénégal war a dem, ndax xamoon nañu li yëpp dina ñëw. Moo taxoon ñu jëlee ñu suñu parti, moo tax ñu xeex, moo taxoon ñu taxaw ñu teg Taxawu Dakar. Ñun crise ak xëccoo yi démocratie, respecté démocratie moo ñu indi li ñu nekk yëpp. Kon nag lañu bañ feneen, duñ ko nangu, duñ ko nangu keneen. Et ñu ngi am taxawaay bi ñu ci war a am, te jàpp nañ ni que waxtaan bi dina continuer ba nga xamante ne daal di décision bi nga xamante ne Sénégal daañu ci daw.
Mu nekkoon Aba Mbaye, bokk ci Taxawu Sénégal bi Khalifa Sall jiite. Kon waroo am diggante waa Taxawu ak waa Yewwi, ñeneen ñi ci bokk. Mu mel ni kon bu ndefu ndànk, coalition boobu di Yewwi Askan Wi ci xar ñaar la jëm wala ci tas. Gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Yewwi Askan Wi boo moyul xiiroo bi ak ŋaayoo bi diggante Khalifa Sall ak ñoom Ousmane Sonko dina ko dugal ci guddi jubët setugul. Fu mu toll nii dialogue national bi teew na te boo moyul fii la ñuy jaar, ku nekk dem yoonam. Babacar Dione, journaliste, nekk itam analyste politique.
Dialogue bi, Khalifa Sall dafa soxla dem foofu parce que Khalifa Sall xam na ni dafa soxla loi d'amnistie parce que dafa bëgg a bokk ci élection 2024 te xam na ni buntu la buñ ko tijjil pour mu bokk. Il faut mu dem wuyu ji bu fekkee quand même intérêt la. Ousmane Sonko li mu tal mooy xeex jàmbaarloo ak ñi ànd ak moom, ñi ko jege, xeex jàmbaarloo pour que président Macky Sall bañ ko, en tout cas la justice peut-être bañ koo faat, mu bañ a bokk ci élection 2024. Xam nga intérêt yi commencé na am. Bi ñu demee ba commencé dégg Barthélémy Dias naan dialogue bi, ah man la, man maa ko dox, kon laa nag commencé naa doy wax.
Document Yewwi bi nee nañ benn membre amul droit dem fekki Macky Sall. Kon kii di Khalifa Sall, bi mu nangee main tendue président Macky Sall ci dialogue bi, ci la exclure daanaka boppam. Boo moyul dañ koy isolé. Assane Sam, directeur de publication Rewmi Quotidien.
Day am Yewwi ak Ousmane Sonko ak Yewwi ak Khalifa Sall, boo moytuwul loolu moom mooy am.
Ñaari Yewwi Askan Wi, ñaari leader yu am doole, Ousmane Sonko, Khalifa Sall. Ci loolu ban Yewwi moo nar a am ndam ci présidentielle yi ñu jëm?
Leader yi ànd ak Sonko ñoo ëpp ci biir Yewwi, mais Khalifa Sall aussi am na carte bu mu war a jouer parce que Sonko aussi dafa am difficulté judiciaire, ndax procès yi ñu ko collé, kenn xamul ba xam dina nekk génn nekk candidat en 2024 ou pas. Loolu aussi Yàlla xam. Donc foofu aussi am na handicap parce que bu fekkente ni ci biir Yewwi boobu du Sonko mooy candidat, yeneen leader yi pour ñu soutenir keneen du yomb. Waaw, beneen bi aussi mooy ci biir nag Khalifa, donte gis nañu Habib Sy mel na jox na ko bopp ci benn côté, peut-être ñeneen ak ñeneen dinañ xam après. Khalifa aussi am na carte bu mu war a jouer, mais est-ce que dina ko jouer à fond? Parce que Dakar lañ ko gënoon xamee, mais aussi il faut que mu liggéey pour lu jëm ci Sénégal, ci région yëpp. Donc yooyu yëpp des na, dese na njaw, dese na xamil daal pour ñu xam dëgg-dëgg ban Yewwi moom la ak leader la Sénégalais yi di jox bopp.
Ñaari Yewwi Askan Wi ci présidentielle bi, comme nu ko Benno Siggil Sénégal defee woon ci 2012, Benno Siggil Sénégal ak Tanor, Benno Siggil Sénégal ak Moustapha Niass. Ci booba nag conséquences yi gisoon nañ ko, ndaxte ñoom ñaar yëpp kenn jàllul. Macky Sall moo profito ci division yooyu jël ndam li, falu ci 2012 président de la République.
Mouhamed Ali Mouba des ci wàllum dialogue national boobu njiitu réew mi wote, mu war a am nag talaata 30 fan ci weeru mai. COSC di Collectif des organisations de la société civile pour les élections, ñoom nee nañu daañu ci dem, ndaxte ñoom dialogue lañ yàgg di dox ak di koy wax. Teewul nag ñoom gis nañ ne ci dialogue boobu lépp lu soxal réewum Sénégal dañ ko war a waxtaanee, ba ci sax mbirum ñetteelu mandat président Macky Sall bi jur coow. Dañ ci déglu njiitu COSC, professeur Babacar Gueye.
Xam nga ñun ñu ngi nekkoon ci dialogue bi, ñun ñu ngi ci depuis plus d'un an, parce que dialogue de toute façon démocratie boo gis dialogue moo ko war a suuxat. Dialogue Ak jongante ñooy ñaari tànku démocratie. Donc dialogue bu amul rek, démocratie bi dafay sooxe. Moo tax ñun ci ñun COSC dañu mës a ànd ci dialogue. Voilà, moo tax ñu ngi dox ci dialogue bopp ba léegi. Xaaruñu président woote pour woote ñun dialogue, mais ñu ngi ci dox déjà, parce que ñu ngi bokk ci benn groupe de médiation nga xam ne mu ngi dox tànku jàmm depuis un an.
Lan nga gis ne moo nar a nekk terme de référence yi? Lan lañ fa war a waxtaanee pour yow?
Li ñu fa war a waxtaanee, xam nga man, ñun bokkuñu ci dialogue bi, du ñun ñoo woote waxtaan woowu. Waaye xanaa xalaat naa ne ba ñu fa demee ba fay waxtaanee dara, dinañu waxtaanee mbirum code électoral bi, mbirum candidature yi, ñan ñoo mën a nekk candidat, ñan ñoo mënul nekk candidat. Ci lii ma wax ni lépp ci biir la bokk, y compris troisième candidature yëpp la ñuy war a amul dara lu nga xam ne war nañ ko mën a dàq ci waxtaan wi. War nañu waxtaanee tamit code électoral bi, article 29, article 30, article 57, xool naka lañ koy joyante ba nit yi mën a ne ñi génnee woon mën a duggaat nekk candidat. War nañu waxtaanee tamit nga xam ne tëj nañ leen ci kaso bi, xool naka la ñu def ba génnee leen foofu. Bu fekkee ne sax mënuñ jiital loolu sax, man bu doon sama sago sax ñu jiital loolu bala ñuy door dialogue bi.
Mu nekkoon professeur Babacar Gueye, jiite COSC, di mbootaay gu ëmb kuréel société civile yi yëngu ci wàllum élection. Dialogue la kii di Ismaïla Lo di wote, moom waykat bu mag bi nga xam te ne ràññee nañ ko ci Sénégal, ne nag am na jaaxle ci situation politique bi, tension bi am ci réew mi jamono ji, tax muy woo ñëpp ci waxtaan, su ko defee dal daal dellu si fii ci Sénégal. Ismaïla Lo yëkkati lay kaddu démb ca Ndar bi ñuy tàmbali festival jazz ba fay am. Ñu déglu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Neex parce que Sénégal xamul lii quoi, mais bon, on est en démocratie quoi. Le monde évolue aussi hein. C'est pas uniquement ici au Sénégal, c'est un peu partout quoi. Mais bon, qu'il n'y ait pas de voilà quoi, de ay bon voilà. Donc bëgguma ci xuus daal, du lu ma gënal, du gënalul kenn sax déjà. Et donc peut-être c'est le contexte qui s'y prête, mais Yàlla baax na. Ah, Yàlla na Yàlla indi jàmm, def jàmm ci Sénégal kese, jàmm rek di law fii ci Sénégal, Afrique ak partout dans le monde. Te Yàlla nañu ko Yàlla defal. Li si mën a teg mooy ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, te incha Allah kenn du ko xar ñaar. Bu soobee Sénégal, jàmm rek, jàmm rek moo fi sax. Voilà, man loolu laay mën ñaan Yàlla, jàmm rek, jàmm rek moo fi sax.
Jàmm rek moo fi sax, loolu lay ñaan, di kàddu yi Ismaïla Lo di waykat. Kon kàddu yooyu mu yëkkati ko démb biig ba ñuy tàmbali festival jazz bay amee ca Ndara. 1 heure tegal 13 minute ca kër yaa xam ak ca kër Matar Gueye nekk ca diwaan bu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen, di coowal suuf gi nga xam te ne am na ca ndax ba mu juróon sax ay xeexoo ba benn doomu aadama daal di ci ñàkk bakkanam. Démb ci Assemblée nationale bi fa gouvernement bi teewoon di tontu ci question député yi, di question d'actualité, premier ministre ne daanaka fi mu nekk nii mbir yi da am nañu nag solution, maanaam waxtaan nañ ba jubo, di loo xam te ne nag ñii di waa Ngor Debout, di kuréel gi am waa Ngor yi, nee neen amul, ndaxte ñoom li lañ rek leen moo mën a tax ñu d'accord moo di ne ñu bàyyi leen seen parking boobu ñu def fa lycée, waaye du ñu nangu benn yoon gendarmerie di koy jël ngir def fa compagnie. Gendarmerie bu soxlaa suuf, am na beneen terrain yi nekk ca aéroport Léopold Sédar Senghor, na leen ci jox te bàyyi leen ak seen parking boobule. Loolu rek moo mën a tax ne leen jàmm ju sax daal di fay am. Dañuy déglu njiitu Ngor Debout, Modou Ndiaye, ci jokkoom ak Nafissatou Sylla.
Lu ñu war a saluer la, waaye nag jàpp naa ne aussi lu mu ci manti doon rek, nañ ci associer population yi wala seen autorités yi par rapport ak lu mu manti doon, parce que li ñuy bañ mooy ñu defaat erreur yi ñu doon def rek, parce que ñaare lépp lu ñu lay defal te newuloo si te joxeloo si sa xalaat, dafay mel ni dañ koy def contre yow. Donc jàpp nañ ne foofu certes waa dëkk bi bëgg nañ fa lycée, mais nag bëgguñu fa dëkk ak gendarmerie. Loolu it dafa jar a leeral. Te bu ñu jàppee bés bi ñu dajoon ak président de la République, il était question de 3000 mètres carrés pour Ngor, 3000 mètres carrés pour la gendarmerie. Loolu nag Yàlla def na ne mënutul nekk, parce que li tax mënutul nekk, liñ naan ñaaw na ba nopp diggante bi, am na lu baree bare lu ci xew loo xamante ne vraiment sonal na nit ñi, sonal na leen trop trop trop, parce que dañ leen laal ci seen orgueil, dañ leen laal ci lu bare, seen fierté, seen sérénité. Loolu yëpp gendarmerie teggi na orma yooyu. Jàpp nañ ne warul woon demee noonu. Te léegi loolu nag wax dëgg Yàlla mënatul rafet, mënatul rafet, parce que xale yi déjà bu ñu gisee gendarmerie yi rek, seen xol yi, seen fit yi du dootul toog. Te loolu jàpp naa ne war nañ ko mën a defar de telle sorte que ñoom ñu dem ñu jox leen beneen lieu, ñoom ñu def seen fii nag ñu bàyyi ko waa dëkk bi.
Ñu def fi li ñu bëgg mooy def fi seen lycée, waaye aussi sàmm béréb bi nga xamante ne dafa doon, dafa am lu mu tekki ci ñoom, am lu mu représenté ci ñoom. Jàpp nañ ne vraiment loolu mooy lii war a mën a nekk fii daal. Xam nga espace Ngor bi, boo xoolee daanaka état bi moo jël suufu Ngor yëpp. Régime bu ñëw jël nii la neex, jëf lu la neex. Ñoom bu ñu bëggee solution si loolu, ñoom xam nañ ni ñu def. Fi mu nekk nii, espace aéroportuaire bu Léopold Sédar Senghor am na espace yu fa nekk. Espace yooyu mën nañ fa def gendarmerie. Mais daal li wóor te wér mooy ne parking bi moom lii fii andi jàmm, bu ñu waxee rek te Yàlla tax, mooy ñu bàyyi ko ak waa Ngor, ñu tabax ko seen lycée ba pare.
Mu nekkoon kàddu yi Modou Ndiaye, jiite kuréel gi di Ngor Debout. Ñu fàttali ne njiitu réew mi nag, bi mbir mi xew woon, dogal bi mu jëloon moo di ne dañ jël 3000 mètres carrés jox ko askanu Ndar ñu def fa lycée, yeneen 3000 mètres carrés yi ñu jox ko waa gendarmerie ngir ñu def fa compagnie ni ñu ko bëggee. Waaye askan wi nee nañ loolu du ci dal, mbir yi ñaaw na ba noppi, seen suuf sëpp lañ bëgg a jël daal di fay def ab lycée. Wax ci liggéeykat ya nekk ci Excaf Télécom, ñu gën ko xam ci turu Dunia. Ñoom nag tey jii dañoo namoon a amal ab dajaloo ñaxtu foofa ca kanamu Excaf, waaye nag loolu mujjut am, préfet moo ko daal di tere. Nee nañ nag li ñu bëgg daal ñu fay leen seen salaire toll ci 27 weer yoo xam te ne fay ñu leen. Xeex bi nag dañ ko fas yéene wéyal ba fekk ñuy am li ñu bëgg. Dañ ci déglu Lansana Diandy, jiite section SYNPICS ba nekk sa Excaf, ci jokkoom ak Boubacar Dieng.
Préfet Dakar dafa interdire loolu manifestation. Ñun nag ñu ne ah, comme loolu dañ ko interdire, léegi nag am na loo xamante ne mënuñu ko interdire, mooy jël benn bataaxal déposé ko Excaf Télécom, mooy lettre de protestation. Moom lañ ñëw déposé ko ci Excaf Télécom. Waaye bu ñu ñëwee Excaf, mbégteel lañ ci am, ndax fekkuñu fa benn administration pour mën a décharger lettre boobu sax. Ñu ne nañu xaar, ñu toog xaar ay waxtu boo xamante daal kenn ñëwul pour décharger lettre d'information. Waaye li ñu gën a jaaxal mooy ba ñu ñëwee, muy dispositif policier bu ngande boo xamante daal moom lañ faa teg ci buntu Excaf Télécom, ay fourgonnette, ay auto, ay des vingtaines de policiers yoo xamante ne pour lan? Pour lan? Ñoo xamante ne dañuy laaj seen xaalis. Xanaa amuñu droit laaj seen xaalis? Xanaa ñun amuñu droit? Ñoo xamante ne ñu ngi leen nootal ci réew mi, amuñu droit laaj seen xaalis? Waa état Sénégal kam na wax ci lii, wala moom complice la ci mbir mi. Ah, moo ma jaaxal kay, parce que ñun am nañ droit. Depuis ñaata at ñu ngi jooy suñu xaalis, état taxul ñu. Tey ñu am pour ñëw waxtaan ak presse yu déposé suñu lettre, ñi ñuy àndil ay policiers, ñi ñuy àndil ay loo xamante daal mënuñu ko comprendre. Loolu la pour ñu intimider. Kon bu dee dañuy intimider ci loo xamante ne suñu moomeel la door koo laaj, kon nañ continuer di ñu intimider. Suñu xaalis dinañ ko jot par lii, suñu xaalis dinañ ko jot par nee. Sidi Diagne na xam ne nii mbir mi nag mu ngi doog a commencé.
Mu nekkoon Lansana Diandy, jiite section SYNPICS ba nekk ca Excaf Télécom. Wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak xale yi nga xam te ne dañu amee laago raw ak ay feebaru xel. Ñu toll nag ci 500 xale yoo xam te ne ñi nga leen di taxawu ca diggante Thiès ak Pout. Waaye nag mbir yi yombul pour ñi nga xam te ne ñoo yor centre boobule, ndaxte seeni jafe-jafe bëri na, tax sax ñi ngi yor centre boobu nag noonu tam waajuru xale yi di sàkku nag nguur gi gën leen a gëstu, gën leen a taxaw ngir ñu mën a dimbali seen doom yooyu le. Cheikh Anta Diop.
Di ay xale yu ndaw ñoo xamante ne dañoo am feebar laago, paralysie ci seen wàllu bopp, ñu koy wax paralysie cérébrale. Xale yi doog a juddu la ba am 12 at, ñu dalal leen fii ci centre bi di leen fi toppatoo. Anam bii ñu leen fekke de doy na waar lool. Centre bi jafe-jafe yu tar la ñuy dund. Soxna si di Rabi Kane Diallo, moom mii de tout tànkam ci centre bii la nekk.
Ndax boobu ba tey ñu ngi yooxu, mais déggaguñ ñu. Centre di leen wax ni centre bi mi ngi fii quartier Carrière depuis 2008 ba léegi. Centre bi ngi yëngatu ci wàllu IMC te gisuñu benn yëngu boo xamante ni état wala bonne volonté yi nga xam ñu ngi ci dëkk bi di ñuy jàppale. Nañ ñu gersu, surtout waa Thiès. Muy sama benn doom bu góor bi ma am mu yor IMC, ma xam li muy dund, mu metti lool. Maa ngi koy dund, samay téeméeri moroom ma ngi koy dund.
Marie Françoise Sène mi nga xamante ne moom mooy coordonnatrice SERPA bu Thiès nee na dafa mel ni kilifa yi dañ leen a fàtte. Xale yi neexuñoo yor, te it jafe-jafe bi nga xamante ne am nañu ko moom mooy bu ñu matee dugg l'école, fu ñu leen yóbbu duñ leen nangoo jël.
Muy lu métti ci parents yi, muy lu métti ci ñun. Amaguñu solution pour mën a encadrer xale yooyu pour ñu mën a dem école jàngi seen comme seen morom xale yi ñuy jànge. Ñun suñu liggéey mu ngi yem rek ci rééducation, maanaam ni ngay dampee xale bi bu mënutoon jàpp dara mu jàpp, appareillage aussi ak suivi médical ak nutrition. Mais par rapport ak scolarisation, loolu c'est un grand problème pour ñun nga xam ne ñu ñooy suivre xale yi.
Ay étudiants seen xam-xam màcc ci wàllu kinésithérapie jóge ci Belgique ñi ngi fii ci centre bi di fi def ay stage, di dimbali nag waa centre bi, indi leen ay appareil, di leen jàppale Di sàkku nag ci waa réew mi ñoom it ñu dugal ci seen loxo. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop daaneel ak wàllum diine ak jumaay Daaru Salaam nekk ca département lu Mbacké, ñu koy ubbi tey jii gannaaw bi ñu ko doon defaraat, tax sax ba tey jii taalibe murit yu bëri di dem julli ji juma foofule ca Daaru Salaam, di dëkk bu am solo ci taarixu murit. Juma jooju nag, kii di Abdoulaye Dia Sénico moo ko daal defaraat ba mu ne boy, muy nag juma bu fees dell ak taarix ci yoonu murit. Kon jumaay Daaru Salaam ne la rek Papa Balla Gueye.
Daaru Salaam di gox bi nga xamante ne moom la Serigne Touba Xaadim Rasul njëkk a sanc ci atum 1880, bërëb boo xamante ne daanaka taalibe murid yi fay dem di sàkku ñaan ak a ziyaar, boo xamante ne daanaka day fës bu baax a baax ci mbindoog Serigne Touba Xaadim Rasul yile. Baye Mor Ndiaye nekk conseil économique, social, environnemental, bokk ci njaboot gi, di indi ay seede.
Daaru Salaam umpule woone bari Sëñ Tuubaa fu mu jaar julli fa yor yor rek ñaari rakka, tey ñu ko siyaar dafa ñaan aju di fajo, rawati dëkk boo xam ne mu wax sañcal ko boppam, tuddoo ko boppam, sañcal ko boppam, nekk ko di at yi mu fi def. Sëñ Modou Sa feeñe fi, sëñ Fallou feeñe fi. Mën naa ne kere bu mu sampee sañcee Daaru Salaam rek da jàkka ji tey, jàkka ji ñu war inauguré tey ji, jumaa ji tey ji, boobu la ko rëdd, waaw, di fi jullee.
Mu bokk ci jumaa yi nga xamante ne moom la ñu njëkk a sanc ci gox bi. Defaraat bi nag lépp ci loxoy Abdoulaye Dia bu Sénico la daal di tënku, suñu sukkandikoo ci Baye Mor Ndiaye.
Def na 2 at, ñett mbaa ñeent, mu gën ngaa bari mu pare. Tey ji bokk jumaa yi nga xam yi gën a yéem ci réew mi la bokk, mun naa ci Afrique sax. Gis ko plan bi yombut, mën naa ne souvent dama dëgër na, yaatu na, rafet itam ci barkeel tam Daaru Salaam.
C'est au bout de 3 ou 4 ans que les travaux de la mosquée Tey jii ñu ubbiwaat jumaa ji nga xamante ne ñu ngi koy amal ci wàccaayu màggalu Daaru Salaam bi nga xam ne ñu ngi ko jàpp ci 8 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. Ñu ngi fàttaliku dellu si que Serigne Touba Xaadim Rasul ak ndajeem ak Maam Cheikh Anta Borom Gaawaan ci Daaru Salaam. Mu doon foo xamante ne jamono ji taalibe yi ak ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ñëpp foofu la ñu jabali ngir daal di fekkee jullik àjjuma ju tey jile. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Seydou Nourou Ba. Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax la ñëkku jën.
Dañ koy door ak Mauritanie. Foofu nag opposant bi di Biram Dah Abeid daal dinañ koy bàyyi biig.
Waaw, big ci guddi député bi di opposant nag ma ngi woon ca garde à vue 23 fan ci weeru mai bi weesu. Bu nag sukkandikoo ci porte-parole bu gouvernement bi foofee, Sidi Ahmed Ould Mohamed, dañ ko tegoon loxo ci ab conférence bu doon amal daal di oote fépp ak mbiru bot di ne daal doomu Mauritanie nañ jël ngànnaay bu dee nag dañoo daal di daax élection yi di élection législative, municipale ak locale yi ñu fa daal di war a amal foofu ca Mauritanie njogu jeen.
Wax ca xeex ba am ca Soudan, di humanitaire yi dimbal ñuy def askan wi jamono ji nag dem na sax ba laal leen.
Waaw, xam nga li nga xam ne moom mooy ONU ak ONG yi, ñoom ñu ngi def lu ne ngir dindi wala indi fa ndimbal, moo xam lu ñu jëfandikoo wala sax li ñuy fajoo. Waaye fi dafa daal di metti lool ndax ñàkkub kaaraange bu tar ba fa ne yóbbu nag ndimbal googee ak metti jamono jële. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ay responsable ONU, moom dafay naqarlu càcc yu bëri ñu nemmeeku sax ndimbal gu ba tamit nu ñu jàll di yàqate ab entrepôt bu Médecins Sans Frontières foofee ca Khartoum, la capitale, foo ci capitalu Soudan.
Wax ci leneen, 7 at ci tey ñi nga xam te ne nag ñoo loru woon ci nguurug ndam si Yàlla Hissène Habré ca Tchad di xaar ñu jox leen ndàmpaay.
Dërëm ba tey jotuñu ko. Verdict ba mu waddee ba tey 2016, am na 7 at tey ba ñu condamné Hissène Habré mu tëdd prison ca giiru dundam ndax ñaawteef yi mu am na fa ca réewum Tchad. Ba tey ñi ci loru ñu ngi wéy di xaar, waaye furat daal di xiddeen. Ñu déglu ci kenn ci ñi nga xam ne mu ngi ci liggéey di Reed Brody, di conseil juridique ca Human Rights Watch, waaye tamit moo bind téere bi ñu tuddee mbiru Hissène Habré, combat bi nga xam ne ñi ci loru ñu ngi koy woyal ngir daal ñu daal di ko daan. Ñu déglu ko moom di Reed Brody.
En fait, les deux tribunaux ont
Tribunaux yu Tchad ak bu Sénégal dañoo waxoon rek ñu fay ñi nga xam ne ñoo di victimes yi lu tollook millions yu bari ci xaalisu euro. Buñ ko xaymaa itam ay milliards yu bari la ci xaalisu CFA. Gouvernement bu Tchad nag ñu daal di koy daan fii ci Tchad, rawatina fi nga xam ne moo di Sénégal. Te Union africaine sax moo waroon topp ci ginnaaw ngir daal ñu teg li nga xam ni moo di benn fonds d'indemnisation jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seeni mbokk. 7 at ci ginnaaw nag daal ñu teg li nga xam ni moo di benn fonds d'indemnisation jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seeni mbokk. 7 at ci ginnaaw nag li ñu gis moo di ay diggé rek ñoo am, amul dara loo xam ne def nañ ko ci victime yi. Ñoom nag ki nga xam ne moo di président de la transition bi dalal na leen, moom lim leen dig moo di 16 million euro, li nag tollook 8 milliards ci xaalisu CFA. Wante nag yooyu la victime ñu ngi xaar ba tey. Union africaine moom tamit defoon na benn crédit bu toll ko 5 million euro. Li dafay firndeel ni rek fi mu toll nii Union africaine moo war a def li ci des, waaye itam réewum Tchad daal di organiser wu ngir ñi nga xam ne nag ñoo di victime yi mën a jot seeni koppar.
Pour que les victimes rentrent dans leurs droits.
Jaajëfal Boubacar Jëmi doon tekk yooyu les kaddu. Abdourahmane Gueye moom tamit dafa loru ci ñaawteef yooyu Hissène Habré doon amal foofee ca réew mu Tchad. Moom dafa jàpp ne daal ñàkk taxaw Union africaine ak Tchad moo waral lii yëpp. Déglu ko.
Ay famille ngi fi, mais au moins l'État du Sénégal sax, man bind naa lettre sax le président Macky Sall pour mu recevoir ma maintes fois, mais rien, pas de réponse. Donc c'est le manque de volonté.
Ci ñaan Union africaine ak Tchad, ñoom ñaar ñëpp.
Là, c'est l'Union africaine et le Tchad. Bon, chacun dit à l'autre que c'est l'autre qui ah. Yaakaar ji nag, maa ngi am yaakaar, ndax ma li may ñaan daal mooy fan wu gudd wànd ak wér, ndax lu jeex ci àdduna amul.
Ñu jeexalee njogu police bu réew mu Japon teg na loxo tey ci suba nag ku ñu jàpp ne xel mi matul. Ñu nag jàpp ne dafa daal di faat ñeenti doomu aadama foofee, bokk ci ñoom ñaari policier, ci ab attaque boo xam ne yoroon na pàkka ki arme wala fetel ca dëkk boobee di réew mu Japon. Moom nag daal dafa demoon làkku ci ab bâtiment boo xam ne jeexul woon, waaye fa lañ ko fekk daal di ko teg loxo, yóbbu ko la njogu jéen.
Jërëjëf Nourou.
RFM Sport.
Tàggat yaram dañ ci ànd ak Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Haj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee fii ci biir réew mi ak Coupe de la Ligue, demi-finale yi ci njeexital ay bés bi la ci week-end bi. Ay affiche yi nag yu nar a neex ñu ngi koy xaar.
Diggante Teungueth Football Club ak Casa Sport lay doon niki suba ci samedi gi bu 5 waxtu ci ngoon jotee ca stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Beneen jogante bi nag daañ ko amal niki dimanche gi, diggante Ndiambour bu Louga lay dox ak ki nga xamante ne moo di Stade de Mbour. Ci conférence de presse ci biñ doon amal niki tey ji ci suba nag, Ligue sénégalaise de football professionnel daal dina ci xam ne rek ni jël nañu ay matukaay yu mucc ayib ngir demi-finale yooyu daal di am ci jàmm, waaye itam xool nees def ba gën a jàppale joueurs yi ñu nekk ci environnement compétition internationale yi. Ñu rek ànd ceeg ki nga xam ne moo di Pape Sidi Lo, di vice président bu ligue bi.
Effectivement, demi-finale Coupe de la Ligue yi dafa am équipe yu am doole yu koy joué, yu am ginnaaw, yu am base affective. Ensuite, ligue professionnelle bëgg a jël Coupe de la Ligue bi, yéegal ko fu sore ci kaw, ci taayu compétition, ci kaw maxaama compétition, jël ko bàyyile ko ki nga xam ne mooy premier ministre Amadou Ba, nekk ministre des sports, jël def parrain d'honneur monsieur Abdoulaye Seydou Sow mi nga xam ne mooy ministre de l'urbanisme te bokk si ñun. Yooyu yëpp bu dajee, yoon Ligue Pro jël match yi yëggu ko ci niveau boo xam ne vraiment day nekk niveau boo xam ne ku ko xool xam ne ñii caaxaan. Loolu dafa ñëw fekk si ne Ligue Pro bi mu toogee saytu compétition yi, saytu xale yi ni ñuy taxawee ci match international yi, saytu loolu, ci lañ jàpp ni nañu tàmm di tàmmal xale yi match international nu muy demee balaa ñu fay yegg, parce que c'est important que ñu tàmmal leen ko Sénégal, nga xam ne bu ñu xasee ba génn, du ñu ñëw di jooy naan dañ ñu bunduxataal, ba ñu demee fee dañ ñu exiger lii, dañ ñu imposer lii, alors que loolu yëpp ñu leen di imposer mandarga wu match international la, charte match international li nga xam daal ba ñu demee fee dañ ñu exiger lii, dañ ñu imposer lii, alors que loolu yëpp ñu leen di imposer mandarga wu match international la, charte match international li nga xam ne CAF daf ko digle ci match yi, loolu rek lañ leen di taxawalu foofu. Mais boo leen ko tàmmaloon ci dëkk bi, bu ñu demee noonu la ñu koy def. Moo tax Ligue Pro jël décision ne match yi da koy yóbbu taille ak standard international, taxaw ci ni mu ci war a taxaw ba nga xam ne buñ ci jógee, arbitre yi def seen liggéey, commissaire de match def liggéeyam, superviseur def liggéeyam, ñëpp ànd def seen liggéey, nga xam ne résultat wu match bi day nekk la nga xam ne loolu la war a
Des ba léegi Soda ci wàllum football, waaye bi yoon ci jigéen ñi ak tournoi U20 ci jigéen ñi ci UFOA A, Sénégal war a daje ak Guinée.
Gannaaw ba mu daanee nag Guinée Bissau daan bu yaa 4 bal ci dara, tey jii comme ni nga ko waxee day rek daal di jàkkaarloo ak waa Guinée Conakry ca Southern Arena Stadium bu Bo City lay doon bu 16h jotee ci waxtu Ndakaaru. Foofu nag ka leen di tàggat di Mbayang Thiam xamal ñu ne dina xaarandi rek jongante gu métti seen digganteeg Guinée, waaye ma ngay ñaax rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndawam yi ñu ànd ak dal. Ñu teewlu ay kaddu Mbayang Thiam ci micro Youssouf Bodian.
Balaa ñuy jógee Sénégal lañ leen xamal ni jongante bañ jëm, match par match lañ koy aborder. Match bu ñëw dina wutee ak beneen ba, te suñu jongante ak Guinée Conakry bu subaa incha Allah du doon match bu yomb ci fànn bu nekk. Mën naa jafe. Bu njëkk bi mooy ci heure bi ngi nar a joué. Ñu ngi joué 4 waxtu ci ngoon, loolu dina fekk naaj bi tàng, te Guinée Conakry tamit dëkk la bu ñu jegee. Match bi dina doon match bu jegeyantoo entre ñaari dëkk, te loolu mën naa nekk facteur yoo xam ne mën nañ ci bàyyi xel pour mën a gën a ñaax xale yi ci ñu mën a def match boo xam ne dinañu ci am li ñu bëgg, maanaam dinañ ci génne ak ndam.
Mu ñu wéy wàllum football ba léegi ak Coupe du monde U20, troisième journée bi di journée bu mujj phase de poule yi, tey lay tamaare ci àjjuma ji.
Ci poule A bi nag, dëkk bay dalal di Argentine, moom dina jéem a def kem kàttanam ba garder place bu njëkk ba mu nekk ci kanamu Nouvelle-Zélande mi muy dajel lay doon. Waaye Nouvelle-Zélande tam, ñu fàttali ni moo topp ci ginnaawam, waaye tamit bu amee ndam mën na rek daal di jël place su Argentine. Ci même waxtu bi, maanaam 21h, Ouzbékistan tamit dina jàkkaarloo ak Guatemala. Ci poule B bi foofu tamit même scénario nañ fa gis, États-Unis mi nga xam ne moo féetee ca kaw ak 6 poñ mooy laale ak ki nga xam ne moo di Slovaquie bu 18h jotee. Même waxtu woowu tamit Équateur ak Fidji daañu laale, waaye foofu nag xaaj ci poule B bi la nga xamante ni moo di bataille à distance, maanaam la ñu nar a am ci diggante ki nga xam ne moo di Slovaquie ak Équateur mi xëccoo li nga xam ne moo di ñaareelu place bi. Ni ki démb nag, Gambie, suñu mbokk yi sax la ñuy wax, ñoom daal dinañuy qualifié ba noppi jëm ci li nga xamante ni moo di rek huitième de finale yi, gannaaw ba mu daanee France 2 bal ci 1. Tunisie tamit daal dinay jël option bu baax, ndax moom tamit démb dafa am ndam ci kaw ki nga xamante ne moo di Irak, daan ko 3 bal ci 0. Nigéria moom tamit ñu jàpp ni qualifié na ba pare. Lu jëm ci Sénégal nag, gaynde ndaw yi ñoom suba la ñu fas yéene xam fa nañu féetee gannaaw seen jogante bi nga xamante ne moo war a dox seen digganteeg waa Colombie. Colombie nag, xaaj ñu fàttali rek ni moom jot na amagum ñaari victoire.
Dañuy daaneel ak wàllum basket ak final bu BAL bi ba Basketball African League, AS Douane war a daje ak Al Ahli bu Égypte suba.
Niki suba, comme ni nga ko waxee, ca Kigali Arena bu 18h GMT jotee lay doon. AS Douane ak Al Ahli yëpp nag di wut seen trophée gu njëkk ci gile jogante. Mu nar a doon tamit final gu metti, ndaxte ñaari équipe yëpp kenn mësula àgg ci fi ñu toll ni, maanaam jouer final. Waaye bu ñu sukkandikoo nag ci capitaine AS Douane di Alkali Ndour, moom nee na am na confiance bu baax ci li nga xamante ni ñoom ñoo di coéquipier. Ñu teewlu ay kaddu Alkali Ndour.
En fait waaw, suñu match final bi ak Al Ahly, ni ñu koy aborder mooy dañ koy aborder comme ni ñu taamu aborder suñu match yëpp rek, ndax ñun match par match la ñuy jël. Te ñun, comme ni ñu ko waxee woon, objectif bu ñu waroon bu ñu amoon moo nekkoon jouer demi final. Yàlla may nañu ñu am si ndam, ñu war a jouer final bi. Duñu entamé suñu demi final noonu la ñuy entamé waatee suñu final, mais avec beaucoup plus de concentration, d'agressivité ak entente d'équipe. Waaw, loolu la ñuy décider def. Al Ahly nag moom dafa nekk équipe bu bees bu ñëw si BAL, mais Al Ahly ko dégg xam ne Al Ahly la équipe bu mag la, ndax soo xoolee moom moo jëlaat année bii nii tamit seen championnat. Donc déwén mooy ñëw représenté waat BAL, te ils ont de grands joueurs de gros calibre. Donc ñun lu ma mën a wax rek mooy dañ leen respecté. Après match bi, bu ñu duggee si terrain bi nag, ñu def lu ñu war ba jéem def tout ba Yàlla may ñu si ndam, incha Allah.
Mu ne woon Alkali Ndour. Jeexaleek communiqué comité électoral bi ni nga xamante ni nag ma ngay wax rek ni li nga xam ne moom moo jëm ci assemblée générale élective bu Fédération sénégalaise de basketball li nga xam ne ni ki suba nañ koy amal bu 10 heures jotee. Léegi nag nee nañ dootuñu ko amalati rek fële ca hôtel Fleur de Lys, waaye plutôt fële ca CICES ca Yoff lañ koy rek daal di amalee. Haj Njogu, li moo fi ruusoon ci ay xibaar.
Jaajëf, jaajëf soxna Soda.
Kenkeyri AAD moo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañu ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Question d'actualité gi ñu gonte woon démb ci Assemblée nationale, moom la yéene kay yi xëyate. L'Observateur nañu premier ministre Amadou Ba moo àndoon démb ak gàngooram di ay ministre am, ñu demoon janoo jeg député ci Assemblée nationale, doon fa càmbar tolluwaay réew mi, yu bari yu soxal askanu Sénégal ak yu bari yu lënt xelu askan wi. Gouvernement bi waxtaan na ci ak député yi, muy ci mbiri processus électoral bi, di ci mbirum enseignement supérieur, wàllu kaaraange gi, mbiri emploi des jeunes, bor yi Sénégal amee, wàllu mbay mi, pétrole beeg gaz bi, santé bi ba ci napp gi. Ponk bu ci nekk, yéenekaay bi nee nañu député yi wax nañu démb la leen te jaaxal, gouvernement bi indil leen ci ay tontu ak i leeral. Terewul Réew mi quotidien mi ngi ñuy wax ne démb ci Assemblée nationale, defante beeg dàggasante ya fa amoon moo ko yóbbuloon liggéey ba. Anki dene kay nañu moom kay daanaka ay kurpañ rek a fa manqué woon. Gaa ñi dañoo meloon ne ñu nekkoon ci ab ring di waaj a boksante, ay débat yu tàng jër. Jiita ngas gu rëy it, yéenekaay bi nee nañu gis nañu ko fa ci diggante ministre intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome ak ay député yu fare ci opposition bi. Ponk yeneen yu fa jibba yëngal assemblée ba, anki dene kay mi ngi ñuy wax ne mooy waxi bande de filao yu Géejawaay, coowal suuf la woon ca Ngor ak mbiri licence de pêche yi. Journal Les Échos gis ne Assemblée nationale pëcc xoo la def démb, ay gaarowalante, ay yuuxonte ak i defante yooyee ñoo fa ëppoon. Député Birame Souleye Diop, Les Échos nee nañu junjaat na fa milliards yi Amadou Ba yi Amadou tempéré ba nuppi jàngal ko fa àdduna. Moom premier ministre Amadou Ba yamu rekk ci loolu, ndax témoigné Sud Quotidien ak Lii Quotidien ñoo ngi ñuy wax ci seen xëtu njëkk ne premier ministre Amadou Ba dalal na xelu ñi am xel ñaar ak jiixi jaaxa ci ndax élection présidentielle yi war a am ci réew mi dina am ci bésub 25 ci weeru février gi ñu ko jàpp.
Jàpp premier ministre Amadou Ba, yéenekaay yi nee nañu lim leen tontu moo di woote yi dinañu am ci àpp bi ñu ko jàpp, ay élection yu jaar ci yoon, xaddu dammu tégadu toj ba nga xam ne bu ñu wootee ba ci ëllëg sa askan yu. Yéenekaay yi nee nañu lim leen tontu moo di woote yi dinañu am ci àpp bi ñu ko jàpp, ay élection yu jaar ci yoon, xaddu dammu tégadu toj ba nga xam ne bu ñu wootee ba ci ëllëg sa askan yu ku ci xëy di nga mën a dem doxi say soxla. Sud Quotidien jàngee ci ne kii di premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba mi ngi dalal dënn yi ak xel yi. Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna, Vox Populi nee nañu ministre intérieur Antoine Diome jox na leen seen wàll ca ndaje ma. Antoine Diome nee na nit kuy xalaat, nit ku ànd ak xelam, nu mu mën a xelele ay jeunes naan leen dem leen ngeen songi gendarme yi wala naan leen dem leen ngeen songi kër diw wala kër diw. Source A nañu ginnaaw kàddu yu menaces yu Ousmane Sonko yi jëm ci régime bu Macky Sall bi, état bi mi ngi koy xaar ci cooki final bi mu bëgg. Porte-parole gouvernement bu Sénégal di Abdou Karim Fofana di ci dolli ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko li mu bëgg mooy ñu jàpp ko ci mbiri politique ngir mu mën a moytu ay daan yu ko yoon di daan ci coow li dox diggam ak Adji Sarr. Waaye ak lu ci mën di xew, Abdou Karim Fofana nee na état bi du toog di seetaan kenn di turbale ordre public bi. Bés bi Le Jour xëye ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall ak i kàddu yu mu yëkkati démb ci Assemblée nationale, muy ci coowal Sweet Beauté di ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi. Ci ponk boobee ak liñ ciy wax ne Macky Sall da cee taataan xalaatub Guillaume Drago di professeur de droit constitutionnel bu fekk baax France, Ismaïla Madior Fall nee na c'est normal, président Macky Sall am na droit consulter ku ko neex ci lu ko neex. Lu ñeel mbiri maintien de l'ordre ci réew mi, Le Quotidien nee nañu état bu Sénégal ma nga ca bu baax a baax. Jëwriñ gi ñu dénk kaaraangeeg biir réew mi di ministre intérieur Antoine Diome di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne yi xew temps yi ci réew mi, bu ci force de défense ak sécurité yi taxawul woon ak professionnel, kon ñu gis fi musiba. 339 parti politique, 339 parti politique, Soleil national nee nañu ñoo am ci réew mi, li ko tàmbalee ci Parti socialiste bi fi njëkk a juddu ci réew mi ba ci mouvement La Voix du Peuple gi fi mujjee juddu. Soleil national indil nañu 339 parti politique yi am ci réew mi yépp, ba wax ñu ne ci jamonoy Macky Sall ci la parti politique yi ëppee ci réew mi, ndax 151 parti politique di 151 parti politique juddu nañu ci régime Macky Sall. Mbir meneen mu yokk ci nguuru Macky Sall mooy logement sociaux yi. Directeur général bu SNHLM di Mamadou Diagne Sy Mbengue moo ko wax ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Nee na président Macky Sall dafa fentaat, maanaam dafa réinventé waat lii di logement sociaux. Réseaux sociaux yi dinañu am lu ñu waxtaane bëccëgu tey. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Phénomène bii ñu naan lifting colombien, journal bi nee nañu xale yu jigéen réew mi jël nañu ko, mu di pomper seen ginnaaw ngir mën a am ak wang. Ci ñi koy def am na ku ci wax waa L'Observateur ne ci benn semaine rek dina ci am lu jege 30 commande.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax a baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, foofu leen ak yéen ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Baax ci machine bi, Assane Diouf ca production. Di gërëm bu baax Awa Mbaye, chef d'édition, ak Mama Soukan mi ngi ko ci jàppale, naka noonu tam May sa Mbay ci digital bi. Léegi-léegi ni ñu leen ko waxee kon ci ndorteel xibaar yi, ñaari page spéciale, beneen bi jëm benn bi kon léegi nii muy nag journal du pèlerinage jëm ak gay am ca Popenguine, ñi ci ànd ak Georges Déthié Diop. Buñ ci noppee, journal For Africa, forum des industries culturelles et créatives ak Salimata Aw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñi ànd ak jàmm.
135e édition du pèlerinage marial de Popenguine. Les envoyés spéciaux de l'ensemble des supports du Groupe Futurs Médias au cœur du pieux événement. L'Observateur, RFM, TFM, IGFM vous feront vivre toutes les activités religieuses du 27 au 29 mai dans le nouveau sanctuaire d'une capacité de plus de 100 000 places assises. Des directs, reportages, portraits, entretiens. La radio Futurs Médias vous dit tout, comme si vous y étiez.
Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, di leen dalal jàmm ci journalu pèlerinage bi, journal pèlerinage marial bu Popenguine, 135eeli édition bi di door ëllëg samedi. Thème bi nag wax nañ leen ko ci kalamay tubaab, diocèse bu Tambacounda moom moo nekk à l'honneur at gii nii. Monseigneur Paul Abel Mamba mooy jiite messe solennelle bi fas yéene am altine. Mairie gu Popenguine nag, Popenguine Ndayane, di waajal xew gi. Ñu nekk ci jokkoo beeg maire ba di Mansour Thiandoum. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Monsieur le maire, pèlerinage bi week-end gii nii la. Yéen waa mairie bi, noo leen koy waajee?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi ci liggéey bu baax. Comme xaw nañu am habitude bi d'abord en tant que doomu dëkk bi, bu pare Yàlla def ñu nekk fi maire, ñu sant Yàlla, depuis 2009 am nañu habitude organiser ko, à part que 2 années yi xam ne avec Covid bi woon. Tey ji waa dëkk bi ubbi nañu seen buntu. Bu ngeen seetloo sur le terrain, ñu ngi ci, parce que am na préparatifs yu bëri fi am. Defoon nañu benn CLD, après CRD, CDD au ministère de l'Intérieur bi ñu mujjee ñu évaluer. Démb tamit ñu ñëw ànd ak gouverneur, xool état des lieux yi, xool parking yi, parce que am na solo trop oto yi am fu ñuy gaare. Bon, actuellement waa UCG ñu ngi finaliser yenn artères yi. Population moom, Yàlla sant Yàlla, d'accord nañu, ñu ngi accueillir nit ñi kontaan. Bon, am nañu habitude def ko quoi. Kon nag tey jii duñu mën lu dul ñaan Yàlla gan ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, bàyyi ñu ci jàmm. Ku nekk tamit fa nga jëm fekk fa jàmm. Loolu la ñaan Yàlla ko, te lépp lu fi waaye ñaan tamit Yàlla nangul ñu ko. Ren nag am na lu ci bees, mooy sonorisation bi ak musique bi. Dañ ne nit ñi nañ ko wàññi, parce que nit ñi dañ ñëw fii pour jaamu Yàlla, waaye ñëw ñu fi pour ay musique temporiser nit ñi guddi gi, ñiy feebar kenn du mën a nelaw. Donc ñu ngi ñaan daal pèlerins yi bu ñu ñëwee ak ñiy jaay, vraiment bu minuit jotee ñu arrêté musique bi quoi, waaw.
Kon daal Popenguine noppi naa teral gan yi.
Waaw, Popenguine moom noppi nañu, tàmm nañ ko, am nañu habitude organisé, comme ni ñuy wax 135e édition la. Donc yàgg nañ ko di def, te comme ni ñu wax rek, bon, ñun la suñu biir quoi. Donc xam nga boo ñu ne Popenguine, wax cardinal Thiandoum, wax ñi fi jaar yëpp. En général man du may wax dialogue islamo-chrétien, mais man li may wax mooy deret la. Ñun suñu biir du dialogue, parce que c'est des liens de sang. Waaw, Mansour Thiandoum mi nekk jullit tey, moom cardinal Thiandoum ñoo bokk benn maam. Donc c'est des liens de sang. Donc loolu tax na ba tey jii boo fi duggee doo xam kan mooy catholique, kan mooy jullit, parce que ñun ñëpp ñoo bokk suñu maam. Ñii ñëw na gan yi, vraiment dañ leen talal suñu loxo, ubbi leen kër yi, dalal leen ci jàmm, ñu ñibbi ci jàmm, alhamdulilah rabbil.
Te ren ngeen am sanctuaire bu bees.
Waaw, ren nag ñu am sanctuaire bu bees boo xam ne dañ ko war a dalal. Ci gërëm nag yi tax ñu am ko, muy président de la République, dans le cadre de la modernisation des cités religieuses. Bon, c'est vrai, am na partie boo xam ne peut-être du pare ren, mais daal li wër te wër daal, ku fi ñëw daal, incha Allah altine di nga xam ne vraiment président jàppale na la communauté catholique ci comme ni mu jàppale Touba, ni mu jàppale Tivaouane, ni mu jàppale ñeneen. Sant Yàlla daal, xam nañu daal vraiment taxawaayam rafet na par rapport ak këru diine. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Kon nag monsieur le maire, yow itam ñu ñaanal pèlerinage bu jàmm.
Alhamdulilah, ñu bokk ñëpp.
Jërëjëf sëñ Thiandoum.
Jërëjëf.
Marcheurs yi nag ay junni junni ñu leen di xaarandi Popenguine dimanche ci ngoon gi lay doon. Ñoom nag ñu fas yéene jógee ci ay foyer yu bëri fii ci Ndakaaru. SICOMAP di comité interdécanal de coordination de la marche pèlerinage mooy saytu mbir ma. Administrateur bu SICOMAP, Jean Pape Wagane Faye, ci waajtaay yi.
Ko xamee organisation bi bat son plein, parce que ñu ngi jànkonteel une forte mobilisation bu ndawum catholique yépp yu Sénégal. Tey les ñoo xamante ne dañuy dox, ñu ngi leen di estimer à plus de 20 000 jeunes, 20 000 ndaw yoo xamante ne dañuy jóge Cap des Biches, dox sur 52 kilomètres, dem à la rencontre de notre Sainte Vierge Marie. Ci organisation bi nag ñu ngi sant di gërëm les services quand même de l'État, parce que yombal nañ ñu ko. Ñu ngi liggéey présentement en étroite collaboration ak ñoom pour activité bi mën a réussir. Ren organisation bi ñu ngi jànkoonteel mobilisation bu ala dawme ci jeunesse catholique bi, ndax tey ñoo xamante ne ñoom ñooy inscrire, ñu ngi leen di estimer à 18 200 jeunes ndaw yu war a jógee Cap des Biches dem fële ci tànku Maman Mariama yaayu Yeesu. Organisation bi quand même ñu ngi sant di gërëm autorité étatique yi, ndax jàppale nañu ci coordination bi, ndax ñu ngi accompagner pour organisation bi mën a réussir ren. Di profiter aussi de l'occasion di ñaanal askanu Sénégal yëpp jàmm. Maman Marie ñaanal ñu jàmm ci Sénégal, ndax yaakaar na nañu période yii réew mi soxla na ko.
Comité national d'organisation bu pèlerinage marial bu Popenguine doon janook taskatu xibaar yi démb. Responsable nag woo pèlerin yi ñu ànd ak responsabilité ci seeni doxalin. Ñu déglu ci wàllu waa Père Paul Mandinka di directeur adjoint yu œuvre diocésaine yu Ndakaaru ci micro Omar Mbow.
Colin bi, suñu rakk yi ak suñu mag yi ak suñu ndaw yi, bu ñuy ñëw pèlerinage, nañu yor loo xamante ne vraiment lu yiw la, sol sol bu yiw pour que vraiment nga bañ a gaañ kenn. Gis nga sensibilité, ku nekk xamoo ko, te li nga sol mën na déranger nit ba yàqal ko li tax mu ñëw Popenguine. Donc dañuy insister Ñu defaraat suñu colin. Beneen affaire tamit mooy badge pèlerin. Comme ni ngeen ko tamee di gis, at bu nekk dafa am benn badge bu ñuy jox pèlerin yi, maanaam képp ku nar a ñëw pèlerinage Popenguine da nga waroon a yor badge. Badge boobu moo ñuy permettre ñu identifier la, mooy permettre tamit force de sécurité yi mën a identifier kan mooy dugg sanctuaire ak kan mooy génn, parce que pour xàmme leen, dañu nekk ci dëkk boo xamante ne léegi daal dara wóor. Donc il faut ku nekk, pèlerin bu nekk, na nga sol sa badge, te badge bi 100 rek la jar. 100 yooyu tamit day dugg ci organisation bi pour ji gën a dimbali nit ñi, parce que am na investissement yu ñuy def chaque année pour pèlerinage. Par exemple, ren dugal nañu 30 millions yooyu badge pour jënd ay affaires yoo xamante ne pour les années à venir ñu bañ a amaat problème di louer wala di def leneen. Donc xaalis bi dugg noonu boobu moo ñu permettre ñuy jënd ay affaires petit à petit pour que ay location wala ay def lii ak lii ñu wàññi ko.
Mu nekkoon Père Paul Mandinka, di directeur adjoint des œuvres diocésaines bu Ndakaaru, ci jano ak taskat xibaar bi ñu doon amal démb. Mu nekkoon xibaar yu jégleel pèlerinage marial bu Popenguine. Gannaaw ñun nag dem fekki ca palais de justice bële ba woon Salimata Aw ci xibaaru forum bi For Africa aca Sali.
Jaajëf Georges Déthié Diop. Dalee nag jàmm ci seen ñaareel wante itam numéro bi mujj bu journal Forum africain bu industrie culturelle yi. Pépite Académie doon nañ leen ko junju sànq, mu nekk bërëb boo xamante ni xale yi dañ fay jongante, rawatina ñi nga xamante ni dañoo am ay xarañteef ci yenn ci ay domaine bu ci mel na togg, théâtre wala yu ni mel. Dañuy def seen kenn kàttan bu wutal leen formation, wante itam ay partenariat, gunge leen itam ci wàllum koppar. Ñi nga xamante ni ñoo ci gagné, fàttali leen rek ni ñu ngi tolloon ci 60. Tey jii dinañ xam ñam ñoo jël raw gàdd gi ci cérémonie clôture bi. Ñu ànd ceeg Kumba Sanjaan Fay.
Candidat yi ci njëlbeen matoon 60, ñu xàjjale leen, ñu tas leen ci ñetti secteur: 23 yi doon candidat ci animation, 25 yi ci gastronomie, 12 yi ñu jagleel ko théâtre. Ab jongante la buy tax ndaw yi mën a wane seeni projet. Ñu tànn ci ñett yi gën ci wàllu wu ne. Dinañ leen gunge, tàggataat leen, boole leen ak ay partenaires ngir ñu gën a mën a am dëgërlaay mën di wéyal seeni projet. Concours la ci Forum africain des industries culturelles ak créatives bi nga xamante ne Fondation Youssou Ndour moo ko jiite, moom parrain bi di ardu ci bile concours.
Jongante, comme on dit en wolof.
Lii ab jongante la ci ni ñu ko mënee wax ci wolof. Artistes yi nag dañuy def li ñu bëgg, te it ñoom ñi aar gi daf leen soxal. Ñu nekk ay ndaw yoo xamante ni dañuy indi ay lu bees ci li ñeel wàllum digital bi. Waral it ñoom it ñu nekk booloo. Ñoom ndaw ñi seen xarañteeg weesu na fi ñu ko natt. Moo tax it dañuy xool ka nga xam ne moo ko gën a mérité, moom ñu jox ko aw raaya. Ñett nag lay doon: dinañ leen gunge, dinañ leen encadrer, waaye itam dinañ leen jox as koom ngir ñu gën a mën a wëyal.
Faire des champions demain.
Ñetti gagnant yi nag duñu ñibbi ci loxoy neen, dinañ leen jox ay neexal ci kanamu ab jury boo xamante ne dafa amoon ay experts yu jóge bitim réew lañ doon wane seeni mënin. Seeni tur dinañ ko xam tey jile ci njeexitalub cérémonie bi, laata ñu leen di jox seen ndàmpaay yu jóge ci ay partenaires yu lëkkaloog Fondation Youssou Ndour ci bile Forum africain des industries culturelles et créatives.
Kumba Sanjaan, forum bi mu nekk occasion itam ngir ñu waxtaane lii di cinéma ak ay conférence yu ñuy amal ci nan la ñuy def ba suqali lii di cinéma. Calista Sy, xam ngeen ko, moom productrice bu cinéma la. Fi mu toll nii dafay wax jafe-jafe yu ñuy faral di jànkonteel ñoom ndawub cinéaste yi, wante itam réalisateur yeeg producteurs yi. Mu bëgg nag lii di financement ñu gën leen cee gestu.
Ñu am kontante ak mbégte ndax tey fépp fu ñu woon ne nañ toog saytu waxtaane li nga xamante ne mooy suñu secteur d'activité ak naka lañ koy jëmalee kanam. Du ñu def lu dul sawar ci, ndax bu ñu fàttali tey am na ay jéego yu bëri yu nga xamante ne jël nañ ko ci ndawum réew mi, ñu ngi ciy liggéey, mu doon liggéey bi nga xamante ne Jóge na tey jii nii ci Sénégal di dem feneen ak feneen. Donc amul tey benn secteur d'activité bu ñu bokkal bu nekkul Sénégal buy utiliser ay outils ñun duñ ko utiliser, buy wàllam di dem ci wàllum formation te ñun duñu former suñuy ndaw yi.
Comment on veut aujourd'hui qu'on puisse quitter en fait notre statut et faire en sorte aujourd'hui d'avoir les bons partenariats qu'il faut, les bonnes ouvertures qu'il faut.
Lii neex ci genre ndaje yi mooy bu amee ku nekk di nga am loo jël yóbbu, waaye di nga am tamit li nga xamante ne ñoom ngay dajeel dinañ ko jàng ci yow. Te tey ñun Sénégal ñoo ngi placé wu bu baax ci suñu wàllum secteur d'activité. Li ñuy wax rek mooy kuñ ne góorgóorlul, dañ lay gën a bëgg a jàppale. Te lii nii dafa nekk li nga xamante ne lu am solo la, ndax daf ñuy may nu ñuy gën a jëmee kanam ci suñu liggéey ak nu ñuy gën a fexewee yeneen réew yi di gis tey jéego ñuy def ci suñu liggéey.
Directeur cinématographie nationale moom fekke woon waxtaan wi ni FOPICA mënta def lépp. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy acteur secteur bi, ñoom ñoo war a dem gestu feneen ngir gën a mën a am ay partenariat mu mën leen suqali ci wàllum koom. Germain Coly lay wuyoo, moom mooy directeur FOPICA. Ñu teewlu ko Kumba Sanjaan Fay.
Faire de telle sorte qu'il y ait une industrie cinématographique et de l'audiovisuel. Parce que aussi, in fine, c'est ça, c'est
Def lépp lu ñu mën ngir industrie cinématographique bi ak audiovisuel bi ci bépp fànn bi nga xamante ni te mën nañ ci am yaakaar ne des nañ koy gën a mën a ñoŋal, te loolee dina tax ñu gën a mën a am ak koom boo xamante ni te du bawoo ci FOPICA. Waaye tamit faaw ñu bàyyi xel pexe yi ñuy tëral ngir mën a am ca koppar googee di financement yi yu wuteeg yu FOPICA yi des nay am solo bu baax a baax, rawatina itam ci wàllum partenaires yi ci bépp fànn nag ba nga xamante ni des na mën a nekk tamit ba nga xam ne dinañ gën a mën a taxawal. Waaye loolee ngir mu antu faaw ab ubbeeku am ci yeneen yi, te loolee ci secteur cinématographie bi dina tax moom mu gën a mën a ñoŋ.
Vraie industrie cinématographique africaine. C'est ça l'objectif, en tout cas de mon point de vue.
Édition bu njëkk bu forum bi jeex. Fàttali nag ndaje mi tax na ñu am.